Kii Ndiaye Production ñëwati na. Fallou Ndiaye nekk ca bopp ba, ñu koy woowee le numéro 1. Moo woote, mbokk yi, samedi 18 mars 2023 ca stadium Iba Mar Diop. Kan ak kan la Fallou Ndiaye boole? Farouche, jàmbaar bi, champion bi la jël daal di koy boole ak Bulldozer, xale bi nga xamante ne nii bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu xeexee mu neex. Waaye Fallou Ndiaye yemul ci ñaar ñooñu kese, ndax ndaanaan la. Sàll ngaari la jël daal di koy boole ak BMW, mooy combat spécial bi. Combat ba ca topp, mu dem jëli ji jinne bu ndaw daal di koy boole ak Julde 2. Carrière numéro 2 jàkkaarloo fa ak Gilo Nees numéro 2 ak Mbarodi. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Modou Yacine ak Xarañ Sarr, Bébé Fass ak Boy Paul, doomu Minam jàkkaarloo fa ak Bombardier numéro 2, Ramdan Junior ak 55, xéwal gi jàkkaarloo fa ak Mor Kankang numéro 2. Mbokk yi, ci bésu le 18 mars, stadium Iba Mar Diop, Fallou Ndiaye nee na supporter 2500 francs dongu ngay fay, amateur 4000 francs rek, loge VIP 10 000 francs. Sponsor leader ba, Fallou Ndiaye ne ma jàppal Ndiaye Global Business, Sips Cracks ak Jojo Meuble ñoo may gunge ciy Fallou Ndiaye le numéro 1.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Tey mardi 14 mars 2023, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ñu ci ànd ak waa Mbirkilaan FM, di ci ànd ak waa Vice FM ca Gambie, di jéemoo ak Babacar Sarr. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di nuyu seen auditeurs yëpp. Le 14 mars nag ba léegi rek ñu ngi ci weeru jigéen ñi, waaye nag képp koo xamante ne yaa ngi ci def anniversaire, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Tey 14 mars di anniversaire tamit ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux. Ñu ñëw ci journal bi nga xamante ne moom moo di journalu sunu lamb ak journal bi nga xamante ni moom moo di journalu Record. Journalu sunu Record lañ koy commencé. Mu mel ni tey ñëwaat na ci waxtaan bi nga xamante ni seqoon nañ ko ak ki nga xamante ni moom moo di Bombardier. Assane Wala Gueye ñëwaat am ci ay point mu war ni la nga xamante ni Bombardier wax na ko rek ci combat bi nga xamante ni moom lañ di dox instant bi, mu nar a dox ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès. Mu mel ni moom Bombardier wax nañu daal combat boobu bis bu taxawee mooy nekk combat bi nga xamante ni mooy combat bi gën a jafe, bi gën a difficile ci carrière am. La nga xamante ne nag moo tax mu wax ko, Bombardier nee na bis bu combat bi taxawee dana leeral lépp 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 lépp, ndax jàpp na ne digganteem sa ak Sa Thiès nekkul benn côté boo xamante ne dina yomb ci boobu la combat bis bu taxawee. Moom nag daf cee def code, waaye nag nee na da koy décoder bis bu combat bi taxawee. Laajoon naa ko nag ndax yéen ñaar ay xarit ngeen, mu ne nag nekkuñu ay vrai ami, mais nag am na complicité ak respect bu bëree bëri boo xamante ni am na ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès. Jombul ni seetaan ngeen ko ba voyage bi nga xamante ni ñoom ñaar àndoon nañ defi ko, noggatu bi nga xamante ni Bombardier wax na ne doon na ko noggatu ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès. Daouda Omar Traoré, ñu gën koo xam ci Dev bu lamb diaspora, moom Assane Waalo Gueye seq na ak moom waxtaan. Mu mel ne nag moom da teel naa dànkaafu de, nee na li nga xamante ne moom moo di xew arène nationale, bis bu dakkul maara day taali moor dinañ ko gis fële nga xamante ni moom moo di arène nationale. Maanaam instant bi daal moom jàpp na ni CNG ak waa axlu làmb dañu war a jël seen i décision yu mat sëkk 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 sëkk. Bu ko defee violence bi nga xamante ne moom mooy faral di am ci arène nationale mu daal di jeex. La koy jeexal nag mooy jël ay sanctions yoo xamante ne sanctions yu lourd lay doon, teg ko ci kaw ñi nga xamante ne ñoom ñooy andi jéye yooyu di am souvent ci li nga xamante ne moom moo di arène nationale bi. Waaye nag nee na kenn ku nekk sa sécurité morom yow yaa ko war a sàmm, ndax ku ci nekk rek instant bi la nga xamante ne boo ko maanaam la nga war a def, boo ko defee rek jàmm dina am ba dara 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 la nga xamante ne lu mën a yàq làmb la wala luy indi jéy la du am. Leneen la nga xamante ne moom Daouda di deev wax na ko, nee na li nga xamante ne nag moom moo di VAR moom instant bi dafa jot sëkk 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 ñu daal di koy andi ci li nga xamante ni moom moo di làmb ja, surtout fa la nga xamante ne moom moo di arène nationale. Kii barki démb la jógee arène nationale di ñaabu ndaw, digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Tafa Gueye numéro 2. Mu mel ni Assane Waalo mi ñuy wax daal victoire logique de ñaabu ndaw. Mu mel ni signé na barki démb li nga xamante ne moom mooy septième victoire am moom ñaabu ndaw. Adrien Senghor tamit dafa mel ni vainqueur ba Gan Kama moo nekk vainqueur ba ci weekend bi nga xamante ne moom la ñu génn. Ñu des ba léegi rek ci journal bi nga xamante ne moom moo di journal Record, di ñu wax ne Reug Reug présente ses excuses à Balla Gaye numéro 2, Thiatou Yoff Tyson numéro 2, le choc du week-end. Mu mel ni combat boobu tamit Sidi Jaxate moo ko tëgg, Jaxate Kaba yére. Mu mel ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, mu war a am ci dimanche bi incha Allahu rabbi. Bu ñu jeexalee ci journalu Record, dañuy ñëw ci journal bi nga xamante ne moom moo di journalu sunu làmb. Journalu sunu làmb ba léegi rek, ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug ak Sa Thiès ñoo ngay continuer di léewtoo chaque jour ci à la une bi.
Mu mel ni tey Ipo Ngare mi nga xamante ni moom mooy micro central moo xëy sànni xeer wala boog wax ay dëgg wala boog dànkaafu ki nga xamante ni moom moo di Reug Reug. Mu mel ni Ipo Ngare tire sur Reug Reug, nee na mënul xeex, mënul moytu, jàpp na ni Reug Reug daal ay lacune kese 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 lay doxantoo instant bii nii. Moom Ipo Ngare moo wax loolu ci biir journal bi nga xamante ne moom moo di journal sunu làmb. Moo wax na ay wax ja ni mbapat du arène, maanaam jàpp na ni daal Reug Reug bari na loo xamante ni war na koo rectifier bu baax a baax ci boppam, ndax tamit bari na ay faay yoo nga xamante ni moom Reug Reug mi ngi koy doxaale. Loolu nag suñu kàddu suñu père Ipo Ngare la ci xalima ak Iba Kane. Iba Kane ñëwaat ci palmarès yi di ñu wax ni 17 combats moom Reug Reug, 14 victoires, 200 verdict ak li nga xamante ne moom mooy benn défaite. Ñu fekkaat ci Bombardier ak ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès ba léegi rek. Mu mel ni deux promoteurs ña ngay dox boobule combat pour tëgg ko. Bu ko defee mu nekk grand contre petit bii tamit grand contre petit la woon, doxoon ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Bébé Saloum ak ki nga xamante ne moom moo di Baye Mandione, bu nga xamante ki nga xamante ne Yamoso Production moom moo ko tëggoon dimanche dernier fële nga xamante ni moom moo di Kaolack. Mu mel ne Bébé Saloum moom daan na ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione, waaye nag poussé na ko mu génn nag ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji. Ñu des ba léegi rek ci journal bi nga xamante ni moom moo di journal sunu làmb, fekk fa tamit ki nga xamante ne moom moo di Thiatou Yoff, di ñu wax ne daal moom contre Tyson 2 bi nga xamante ne moo war am dimanche, moom daal xam nga lu mu bëgg daan pour continuer li nga xamante ne moom moo di am ndoxam rek jëm ca kaw. Ñu des ba léegi rek ci journal bi, combat bi nga xamante ne war na am samedi incha allahu rabbi sa Diop Iba Mar Diop, war a dox ci diggante Bulldozer ak ki nga xamante ne moom moo di Feu Rouge. Mu mel ni nag retour Feu Rouge bi daal retour bu risqué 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 la, ndax ka nga xamante ne moom lay jël di gone, waaye waxuma la dara tamit combat bi nga xamante ne date bi jege na lool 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 ci koo xamante ne 8 janvier la mujjee woon bëre. Ñu des ba léegi rek ci ki nga xamante ne mujjee gëjee naa bëre lool, waaye moom tamit moom gagné dong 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 moo ko war, muy saafi. Journal sunu làmb di ñu wax ne daal instant bi loolu défi bu mag la ci sortie bi nga xamante ne moom la war a def. Sortie ba da koo ñàkk, waaye nag dafa ñëw ñëw mag muy tay Tafa Gueye numéro 2. Journal sunu làmb wax nañu daal Tafa Gueye xelu mag la def, jëfi mag la def, waaye mobilisation moom defu ci dara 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 dara, wala boog lu tuutee tuuti la ci des la ci def. Ñu des ba léegi rek ci journal bi nga xamante ne moom moo di journal sunu làmb ak tournoi CEDEAO bi nga xamante ne moo war a am Niamey du 17 au 19 mars. Mu mel ni cinq mbër yi nga xamante ne daal tànn nañu leen. Journal sunu làmb ñëwaat na ci. Cheikh Sadibou Sarr moom moo géré li nga xamante ne moom moo di 66 kilo bi. Ngor Ñaax moo jël li nga xamante ne moom moo di 76 kilo bi. Ki nga xamante ne moom moo di Gandia Fama moo jël li nga xamante ne moom mooy 86 kilo bi. Ki nga xamante ne moom mooy Biram Mbissine Sène moom moo jël li nga xamante ne moom moo di 100 kilo bi. Ka jël 120 kilo bi moom moo di ordinateur. Mu mel ne journal bi ci xalima ak Abdoulaye Dieye, ku ci nekk ñëw na ci yow pour gën ñoo xamale kan mooy catégorie ba ne kan moo fay bëre. Ñu des ba léegi rek ci journal bi nga xamante ne moom moo di journal sunu lamb. Ndiol Géant moom moo ngay continuer di wane boppam ci li nga xamante ni moom mooy biir dëkk bi, ndax ku ne xam na ni keroog ca Fatick moom moo jël gala ba nga xamante ne moom moo fa amoon, ñu tuddee ko ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Kanté, mu jëloon ko ci kaw ki nga xamante ne moom moo di Rajaxe. Rajaxe nag ba mu fa jógee dafa continuer dem fa la nga xamante moom moo di Mbeelo Ngij, daal di fay gagné combat wala daal di fay gagné tournoi ba nga xamante ne amaloon nañ ko foofu nga xamante ni moom moo di Mbeelo Ngij. Mu mel ni Alioune Sarr, docteur Alioune Sarr, ba fi mel ni sargal bu mag a mag lañ koy waajal fële nga xamante ni moom moo di Fatick. Boo jëndee, boo dégg duggee ci site bi nga xamante ne moom moo di lesarènes.com, di nga ko fa fekk. Mu mel ni sargal ba daal teg nañ fa lu tolloog 10 nag, teg fa tamit li nga xamante ne moo di ñaari gëléem. Loolu nag Alioune Sarr lañ koy delloo la njukkal, mu war a am le 13 mai incha allahu rabbi. Ñuy bëggee ñuy suivre le tv.com fooy mën nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Groupe xew-xewu làmb ji, ah ñoom Abdou bu xarañ loo, Cheikh Bass, Pape Demba Kër Massar, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu laay bu def, di nuyu waa groupe Lutte TV, Tuuti Yaay Sarr, Omzo bu Garga, ah ñoom Serigne Ndiour bu Osod wala bu Balla Gaye 2, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu Fall Fall Touba, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Moo Ndiaye, directeur série Madeleine, di nuyu Mor Ndiaye, doomu ndoy Afia, ñoom Mafal, ah ñoom Ablaye Sarr, doomu ndoy Liir Diane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégg lu bare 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 bare, di leen ziara lu bare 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 bare. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom moo di Mor Jaxate depuis Brésil, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm, di jox ñëpp rendez-vous suba incha allahu rabbi.
Ah mbokk yi, Ndiaye Production ñëwati na. Fallou Ndiaye nekk ca bopp ba, ñu koy woowee le numéro 1. Moo woote mbokk yi samedi 18 mars 2023 ca stadium Iba Mar Diop. Kan ak kan la Fallou Ndiaye boole? Farouche, jàmbaar bi, champion bi la jël daal di koy boole ak Bulldozer, xale bi nga xamante ne nii bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu xeexee mu neex. Waaye Fallou Ndiaye yemul ci ñaar ñooñu kese, ndax ndaanaan la. Sàll ngaari la jël daal di koy boole ak BMW, mooy combat spécial bi. Combat ba ca topp mu dem jëli ji jinne bu ndaw daal di koy boole ak Julde 2. Carrière numéro 2 jàkkaarloo fa ak Gilo. Nees numéro 2 ak Mbarodi, ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Bébé Fass ak Boy Paul. Doomu Minam jàkkaarloo fa ak Bombardier numéro 2. Ramdan Junior ak 55. Xéwal gi jàkkaarloo fa ak Mor Kankang numéro 2. Mbokk yi, ci bésu le 18 mars, stadium Iba Mar Diop, Fallou Ndiaye nee na supporter 2500 francs dongu ngay fay. Amateur 4000 francs rek. Loge VIP 10 000 francs. Sponsor leader ba, Fallou Ndiaye ne ma jàppal Ndiaye Global Business, Sips Cracks ak Jojo Meuble ñoo may gunge. Ciy Fallou Ndiaye le numéro 1.